Salaamaaleykum gars yi, damay ñëw ci coowal Mame Diarra Fam ak Kebs Thiam. Kebs du courage, barke alxuraanul karim. Kebs Thiam jigéen gu baax la, ku am dignité la. Mosuma koo gis mu def laay fal nit wala muy wax nit lu ñaaw. Kebs ku diñ la, ku am fulla la. Mais lii da ciy baax pare saa yi Sénégal nga génn tontu tuuti defante. Xam nga lu tax? Parce que sinon dan lay jàppee nooy neex, lu nu yëkkati rek teg la ko. Mame Diarra Fam ku ñàkk yar la, mag mu xamedi la, ku ñàkk fayda la, ñàkk fulla, mag mu xamedi. Waa TFM, yéen tamit ay doomu raam ngeen. Kebs Thiam ba mu daree liggéey ci télé du tey. Deux sept fu ne jaar na fa. Ba mu ñëwee TFM, lu ne dégg na ko ci ñaawteef. Kuy liggéey TFM moo jël vidéo bi yónnee ko Mame Diarra Fam. Xoolal yëfu seytaan, loolu day yàq télé. Yëfu seytaane yooyu, Bouba Ndour, war nga koo lijjanti. Ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen. Kebs Thiam boo mulul lu muy seet day jóge TFM, lu ne dégg na ko. Tarder ngeen ko def, mais yokku leen ko fulla, yokku leen ko li nekk ci moom da koo amoon avant. Tarder rek ngeen koy def. Kebs Thiam ku baax la.